Mbokki internetu Mak TV Sénégal, gannaaw ba ñu leen nuyoo, ñu amaat mbégte àndaat ak yéen comme ni ñu koy defee bés bu jot rek, fas yéene dégtal xibaar yi li si gën a fës tey. Dañ koy daal di tàmbale rek tolluwaayu mbas mi fii si Sénégal, gannaaw rek ba nga xamante ni am nañ si lu tolloog 161 cas yu nga xamante ni daal nañu yokk si lim bi. Gannaaw nag bañ defee lu tolloog 1329 tests, si 161 yooyee nag lu tolloog 45 yi ñoom ñoo nekk ay cas contact suivi, maanaam ñooñu nga xamante ni dañoo dendaloo ak ñi amoon mbas mi. Gannaaw gi nag am na lu tolloog 116 yi nga xamante ni daal ñoom ñëpp ay cas issus de la transmission communautaire lañ, maanaam ñooñee nga xamante ni dañ leen ko wàll te kenn xamul ku leen ko wàll. Waaye nag 61 75 patients moom daal nañ leen faj ba ñu wér ba war a génn ndiki tey sax foofee nga xamante ni mooy ca hôpital yi. 35 cas grave nag ñoom ñoo nekk ñuy faj foofee nga xamante ni mooy sa lalu sauvetage yi. Am nañ nag lu tolloog ñeenti nit daal yu si daal di ñàkk seen bakkan ndiki démb. Gannaaw ba mbas mi dugg see fii si Sénégal ba tey nag am nañ si lu tolloog 19 964 cas yu nga xamante ni daal daal nañ leen enregistré, waaye faj nañ si lu tolloog 17 690 cas. Waaye nag am nañ si lu tolloog it 428 décès. Ni ñuy wax ak yéen nag lu tolloog 1845 mu ngi ñuy faj si lalu hôpital yi. Ñu desandi ba tey rek ci xibaar yi, daal di àddu wax ci leen wax ci wàllum politique ak déclaration bi nga xamante ni kii di Maître El Hadji Diouf daal na koy déclaré foofee nga xamante ni mooy sa Sen TV. Gannaaw rek émission bi nga xamante ni mooy Ndumbelaan tañ ko invité woon foofee, moom Maître El Hadji Diouf daal di xam ne ni kat kii di président de la République Macky Sall moom bëggul benn yoon élection si mandat bi ba 2024. Moom sax Maître El Hadji Diouf daal di confirmer loole, ndax kat mu ngi xam ne ni kat lu ba ko kii di président de la République Macky Sall di wax mu ngi toog, ndax kat si ab réunion bu Benno Bokk Yaakaar la ko xamle woon. Maître El Hadji Diouf nag yemul foofu, ndax kat si discours à la nation bi nga xamante ni président de la République Macky Sall daat na koy amal li kii 31 décembre bi ñu génn, moom nag daat nay xam ne ni Maître El Hadji Diouf sax daat nay xam ne ni kii di président de la République daal warul woon andi benn yoon waa famille ñu daal di assister réunion boobee wala sax face à la presse boobee, ndax kat li mu daal di xamle mooy kii di Macky Sall moom dafa mel ni kuy jaawatle père de famille ak président de la République. Ñu desandi ba tey rek ci politique, daal di wax ci coowal Idrissa Seck ak ki nga xamante ni mooy Aminata Touré bi continuer di wéy, gannaaw rek ba nga xamante ni moom moomee sax nga xamante ni mooy njiital parti réew mi moom daal nay wutu ki nga xamante ni mooy Aminata Touré si fo poste boobee nga xamante ni mooy président conseil économique social ak environnemental. Gannaaw coow lu bëri nga xamante ni judd continuer di wéy, ndax kat bu ñu sukkandikoo si xibaar yi nga xamante ni daat nañ koy am, ñooñee nga xamante ni ñoom ñoo des foofee nga xamante ni mooy sa CS boobu nekk ay jegeñaale ki nga xamante ni mooy Mimi Touré, ñoom kat dañoo daal di bloqué seen salaire lu tollook 2 weer a ngi nii ñoom daata ñuy jot seen salaire. Ñoom nag li ñu daal di xam le mooy que ni ñëpp képp kuy liggéey foofee daal daat ngay jot sa salaire, waaye nag ñoom ñooy nga xamante ni daal dañoo nekkoon jege kii nga xamante ni mooy Aminata Touré, depuis 2 weer a ngi nii daal ñu daal di bloqué seen salaire. Ñoom ñooñee sax nga xamante ni ñu ngi toll si lu tollook 12 personnes. De si 12 yooyu sax ñett wala sax fukki yëpp ñoom daal ay contrat CDI la ñu daal di am, ñaar ñi rek daal ñoo am ay CDD. Ba tax na daal ñoom daal ñoo ngi wax ki nga xamante daal mooy président de la République mu xoolaat ni muy doxalee seen diggante ak ñoom ñooñee nga xamante ne ay employé lañ nekk foofee nga xamante ni mooy sa conseil économique social ak environnemental. Dañuy àddu wax ci leneen, daal di wax ci coowal Ndeye Fatou Ndiaye ak ki nga xam ak groupe bi nga xamante ni ñoom ñooy waa Walfadjri. Foofee sax nga xamante ni foofee la daal di lay doon liggéey, moom moomee nga xamante ni journaliste présentatrice la. Moom Ndeye Fatou Ndiaye nag gannaaw ay coow yu sew yi nga xamante ni ñoo ngi koy doon nemmeeku fan yi ñu génn yëpp, moom nag daat nay leer, ndax moom moomee sax nga xamante ni mooy Ndeye Fatou Ndiaye daal daat nay quitté li nga xamante ni mooy groupe Walfadjri gannaaw rek coow yu sew sewaan yooyu nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko daanaka ay fan yi ñu génn yëpp. Moom moomee sax nga xamante ni daal daat nay confirmé ni kaal daat nay jóge si groupe Walfadjri. Moom sax nga xamante ni moo jamono ji ñuy wax ak yéen mu ngi di liggéey foofee nga xamante ni mooy ca Fem FM. Fem FM sax nekk ab rajo bu nga xamante ni kii di Coumba Gawlo Seck moo ko daal di moom. Foofee nag ñu daat ko fay nommé li nga xamante ni mooy directrice en chef, waaye it moo rédactrice en chef, waaye tamit ak directrice générale bu rajo boobee nga xamante ni mooy Fem FM. Xibaar bi nag ñu ko daal di xamle mooy suñu confrères yi nga xamante ni ñoom ñooy waa Seneweb, ñoom ñoo ñëwee sax nga xamante ni ñoo ko daal di jot si téléphone. Ndeye Fatou Ndiaye nag si fàttali rek gannaaw ay coow yu sew yi nga xamante ni daal amoon na si diggante, ñu ngi doon jortees ni moo doxoon si digganteem ak ki nga xamante ni mooy doomu Sidy Lamine Niasse bi nga xamante ni jamono ji moom mooy gérer entreprise Walfadjri. Duñu jugee ci loolu nag, dañuy wax ci beneen coow boo xamante ni sax moo dox si diggante kii nga xamante ni mooy Youssou Ndour ak Thione Ballago Seck. Ñoom ñooñee nga xamante ni daal Daanaka ñoom ñooy waykat yu gën a mag fii nga xamante ni mooy si Sénégal. Mu mel ni daal coow muy commencé di judduwaat, même sax bu nekkee ni kii nga xamante ni mooy Thione Seck daal mu ngi koy daal di nëbb, ndax kat moom li mu daal di xamle foofee nga xamante ni mooy si journal bi di Les Échos, moom daal respect bu mag a mag la daal di jox ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour. Waaye nag du tax mu ñàkk wax wala sax confirmer li nga xamante ni moom la waxoon, ndax kat moom moomee nga xamante ni daal mooy Thione Seck, li mu xamle woon mooy bu nekkee ki nga xamante ni mooy Ngone Ndour daanay nekk PCA bu SODAV, kii nga xamante ni mooy Youssou Ndour daal moo tax moom moomee nga xamante ni sax mooy Thione Seck waxoon na ay bés yi ñu génn rek nga xamante ni famille Ndour daal ñoom ñoo jël lépp lu nga xamante ni avantage la bu nga xamante ni artistes yi daal waroon nañ ko am. Loolee sax taxoon ba coow lu bëri daal di judd si diggante ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour ak Thione Seck, ba sax ki nga xamante ni mooy seen doom joojee di Wally Seck daan si woon dugg. Ñu wax ci leneen, wax lu doy waar lu nga xamante ni nag mu ngi xewee fële nga xamante ni mooy ca États-Unis. Mu di ab sénégalais bu nga xamante ni daal mu ngi dund foofee nga xamante ni mooy sa Texas. Moom moomee nga xamante ni daal mu ngi tudd Ousmane Sarr. Ousmane Sarr nag, bu ñu sukkandikoo seen ay compatriotes yu nga xamante ni ñu ngi nekk foofee ca Texas, li ñu daal di xam ne ni kat moom moomee dañ ko daal di tëj lu tollook 50 ati kaso. Moom moomee nga xamante ni mooy Ousmane Sarr. Ousmane Sarr nag, bu ñu sukkandikoo si benn compatriote daal bu nga xamante ni moo nekk di dund foofee ca Texas, li mu daal di xam ne mooy que ne lu tollook 17 ans mu ngi nii mu tëdd si kaso gi, te moom moomee daal gisuñu benn njabootam wala sax benn membre bu nga xamante ni xam nañ ko te mu bokk ak ki nga xamante ni mooy Ousmane Sarr mi nga xamante ni daal daat nañ koy daan su lu tollook 50 ans de prison. Te jamono ji ñuy wax ak yéen mu nekk ca kaso ba te daat fay tëdd lu tollook sax 17 ans. Ousmane Sarr moomee sax nga xamante ni mu ngi am su lu tollook 43 ans. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek si ki nga xamante ni mooy compatriote am boobee nga xamante ni moo nekk foofee, moom daal mosoon na sax daal di dugg prison. Waaye nag moom moomee sax nga xamante ni mooy compatriote boobee, li muy daal di sàqu daal mooy képp ko nga xamante ni rek daal nay dégg information bi nga xamante ni moo ngi ko jaarale woon sax si ñi nga émission bi nga xamante ni mooy tës, te journaliste bi nga xamante ni mooy Ahmed Aïdara di ko animé daal, moom li mu daal di sàqu daal mooy képp ko nga xamante ni daal dégg na information bi te xam kookee nga xamante ni mooy Ousmane Sarr, mu jéem a xool rek fexe naka rek lay rapproché ñi nga xamante ni ñooy autorités yi pour rek ñu mën a dimbali seen doom joojee nga xamante ni mu ngi foofee ca États-Unis te ñu condamné ko su lu tollook 50 ans de prison. Xibaar nag dañ koy daal di jeexalee rek ak coowal ki nga xamante ni mooy Mamadou Sall. Mamadou Sall moomee nag nga xamante ni moom moo faatoon ab doomam bu tolloon si 6 at. Loolee nag nga xamante ni muy xewoon foofee nga xamante ni mooy ca Mamel. Gannaaw gi nag ba nga xamante ni kookee nga xamante ni mooy Mamadou Sall daal yóbbu woon nañ ko foofee nga xamante ni mooy ca hôpital bu psychiatrique bu Thiaroye. Gannaaw googee sax la fa amoon lu tollook 45 jours yi nga xamante ni daal daan nañ koy internet foofee. Waaye nag jamono ji ñu wax ak yéen nag dafa mel ni dafa daal di jur coow ci foofee nga xamante ni mooy ca parquet ba. Gannaaw rek ba nga xamante ni daal juge ki nga xamante ni mooy procureur bi daal, gannaaw décision bi nga xamante ni jël na ko te kii di juge d'instruction bi daal daat koy contrer, ndax moom moomee nga xamante ni mooy juge d'instruction bi, li mu daal di xamle mooy que ni daal dossier ki nga xamante ni daal mooy Mamadou Sall daal dañ koy daal di teg mu si suuf, ndax kat moom moomee nga xamante ni moom moo faatoon doomam boobee am 6 at. Li nga xamante ni ñooy ay avocat am daal dañoo dugaloon ab recours daal di xam ne ni moom moomee nga xamante ni la ñu interné woon foofee ca hôpital psychiatrique bu Thiaroye daal dafa mel ni xelam daat nay ñëwaat, ndax kat moom jamono joojee nga xamante ni daal lay def loolee xelam nekkul woon ak moom, ba tax na daal li ñu doon sàq mooy ñu daat koy bàyyi mu ñëwaat foofee nga xamante ni moo la sax mu inséré waat li nga xamante ni mooy société bi. Tax daal ki nga xamante ni mooy procureur bi daal d'accordul benn yoon ak ki nga xamante ni mooy juge d'instruction. Mu mel ni daal coow daat nay judd foofee nga xamante ni mooy ca parquet ba. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag dafa mel ni chambre d'accusation daal moom moo yor dossier boobu te war a tax partagé ñoom ñaar ñooñee nga xamante ni bokkuñu ay avis. Lii nag moo nekkoon li gën a fës ci xibaaru tey it. Leen jox dig daje ëllëg ak yeneen i xibaar seen chaîne YouTube bi di Mak TV Sénégal, te di leen wax nag bu leen fàtte di abonné ak di bës cloche de notification bi pour ngeen di mën a am suñuy information au temps réel.